Bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Bàcc, maa ngi lay nuyu bu baax di la siyaar. Jërëjëf, ñu ngi sant bu baax ci yi ngay yónnee, yu am solo la. Daa tax nit ki xam fi réew mi toll ak yi xew. Ñu ngi sant bu baax. Waaye bu dee masala mi ngi wax nag moom, wax dëgg man li ci Sëriñ Mourtada Ndiaye wax daal moo ci sama taxawaay. Waaw, li mu ci jàpp daal loolu laa jàpp, wax dëgg Yàlla. Jërëjëf.
Déglu naa itam jàngatu Sëriñ Mourtada Ndiaye bi, bëgg naa ci loolu, ndax loolu mu ci jàpp la ci jàppoon, jàpp nañ ne ñoomte bi ko dégg ma jàppoon nañ njuumte la, jàppoon nañ ne njuumte loolu. Te wax na lu am solo ci biir itam, am na ci masala yoo xam daanaka ci fii muy wàcc ba ci suñu fii ñu bindoo, rawatina muy wàcc ba ci nga xam ne suñu àdduna suñu maas yi léegi rek mën naa jur yàqu-yàqu bu rëy rëy rëy. Doon yem ci borom xam-xam rek ñu jàngat ko, dara mën na caa bañ a nekk, waaye masala yi mel ni moom xaw nay bañ koy jeex léeg-léeg mel na muy gën daal. Te loolu Sëriñ Mourtada Ndiaye wax la, loolu jàpp mooy loolu moom du doon lu mën a dàq, lu ñu mën a sukkandikoo bay dàqaate sariya. Am na ci yenn jamono yoo xam ne jamono indi na ko, ñu bari saxal nañ ko, waaye du mën a folli wala muy dindi yàqi sa kii nusuus sariya yi, muy sariya Alxuraan sunna waxoon tam moom déedéet, loolu du ko mën a dindi moom. Moom kay bu ñëw dëppoo ak moom wala doon luñ mën a dimbandikoo ci moom, ñu dimbandikoo, bu doon dañ koy teg fii rek. Ñu mel ne caméra yi gis nga léegi suñ jamono dem nañ ba nangu ko bu baax a baax, nga xam tey boo ko ab sàcc sàccoon jëmm ji leer ñu ne kii la, boo ñëwee da nga xam ne kii moo sàcc, waaye bu amoon ñu njaaro ñu def ko du mat seere njaaro yooyu ñu seere woon. Te gis nga day mel bu doon loolu la ko ñu ne caméra yi doy na sëkk ci bu amee ñeent ñu ñoo xam ne bu amoon caméra ko ñaar ñu ñoom jaaroo caméra bi caméra leen ñeent ñi gisandoo, kon dañu war a ne waras naa mën a kii tam caméra yi demee taxul mu wóor noonu. Vidéo rek ñaar ñu jaaroo rek doy seere ci ñu ne kon ay nit ñu bari gis ko gannaaw ba doy seere ci ñu ne nañ leen jàpp cawal ñaar yoon. Bu dee test bi mu wax itam loolu rek, test bi donc moom du ñu mën a sukkandiku bañ mën a dàq hadis bu wér wala lu Alxuraan wax te saxal ko. Déedéet, loolu moom jàppuñu ko, wala jàpp nañ ne wax ji njuumte am na ci, njuumte am na ci. Masala yu mujj yi moom di ko dëppalee, di ciy wax di ko dëppalee kii, rawatina ñu waxoon ba noppi moom day mat di gën a jox yitte bu baax ak tey ak settantal ak xool anam yëpp ba noppi. Moo tax wax ji moom jàpp nañ ne njuumte am na ci. Li si Mourtada Ndiaye wax rek, ma kii yaa déglu wax si Mourtada Ndiaye dañ caa bëgg lool, ci leer na ci leer lu mën a jàpp loolu mu wax daal da jàpp ne mooy lu wér. Wallahu taala alam.
Débat xam-xam bi nag man rafetlu naa initiative yu mel noonu. Loolu yëpp li dundalaat dëkk bi rek ci xam-xam ci la bokk. Ngi dégg am solo ñu indi masaa'il saayika yi di ko teg ci taabal ji, invité borom xam-xam yi wut a gis-gis ñu koy teg. Waaw, donte nag mënoon na ëpp njariñ bu fekkee ne fekkoon ne laal nañ yi nga xam ne dana laalu, waaye yi nga xam ne mën naa am man ci li ma xam borom xam-xam yi ci mas a yëkkati ay wax yëpp ay coow topp na leen ci. Manis na ci tudd ku mel ne Xasan Turabi, yaakaar naa ku ñëpp xam la, fesoon ci wàllu politique it ba taxoon masaayil yu bare bare mu am ci ay wax. Bokk na ci yi nga xam ne xawoon na yàq turam masala mi jim cee wax yu mel nii. Kon loolu moom daanaka jëru cee kii. Waaw, li ci borom xam-xam yi wax it wax dëgg Yàlla mooy liñ ci xam, mooy liñ ci jàpp. Ndax ci gàttal rek loolu ñuy wax ci usul naan almaadumu sar'an kal maadumi xissan wala kal maadumi xaqiqatan. Sharia moom ci mel nii li nga xam ne moom reconnaître ko jàpp ko, waaw, même boo ko jàppee ba andi ko it du ko faale, day mel ne lu amut ci moom du ci def ay àtte. Loolu moom mooy li ñu xam ci xaayida boobu di xaayida usuliya, di xaayida fiqhiya ba tey, wala ñaar yëpp. Xaayida usuliya ci ay nusus yu bari dana koy firi, bokk na ci lañ koy firee, di xaayida fiqhiya it ci masala mu mel nii ak yi mel ne moom, comme ni nga koy gisee ci buntu armal, ki nga xam dafa armal ba pare di rëbb, nga xam ne duñ ko daganal, ndax moom comme niñ koy dañ ko terewoon ci sariya rek ak ci yeneen i buntu yu bare bare dañ koy gis mu fay ñëw. Waaw, moo tax man li ci borom xam-xam yi jàpp rek ci ñu xam ko ci masaay yi mooy li ma ci jàpp, ndax loolu moom ay dalil la yoo xam ne xalaat ak yooyu mënu ko teg ci li ma jàpp. Waaw, man nag teg débat yu mel nii nag moom ci taabal ji daal ci am xalaat mën na am andi borom xam-xam yi ñu dëggalaat xalaat bi, ñu dëggalaat wax ji fi nekkoon.
Dara nekku ci. Bu fekkee ne moom aji wax ji lii mooy xalaatam moom loolu mu jotul dara ak xalaatu sariya bi ci jàpp naa ne ña fa teewoon xanaa dajjiwun dajjiwun ko daal, ji mu ñëw dajji àtteb sariya bi amoon ci masala mi. Déglu naa nag wax yi lenn ci borom xam-xam yi ngi ma yónnee, waaye jàpp naa ne ñoom ñëpp it li ñu wax benn la, mooy li ma ci jàpp man mii.
La ma ci jotoon a wax it guddut, xanaa xam le ne rek loolu moom ëpp naa def, ndax boo xoolee ni ko mbokk yi waxe rek, ku mel ne Cheikh Mourtada lim ci tontu daa doy sëkk, kon jëruñu ci sonn di ci yokkaat leneen, xanaa di dëgëral lim wax te di ci ànd ak moom rek, tey xam ne te CAD moom du juum. Moom xëy na bu dee ab gëstoom loolu la ko jox, ñun de liñ gisagum ñi gëstu ci wàllu googu wax ko mooy te CAD mën naa juum, science ci boppam njuumte da ciy faral di am. Waaw, moo xam ci wàllu médecine la, moo xam ci wàllu doxinu jant bi la wala doxinu weer wala biddiw yi. Kon yu mel noonu di ko sukkandikoo bay tax ngay dajji li borom xam-xam yaxaloon te ballaloo ko ci alxuraan ak sunna, ñu xam ko miin ko, jàpp naa ne du ko jar.
Ndax kàddu si Mourtada Ndiaye moom daa matelu lool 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 sax, macha allah. Dama ko diglu daal di ko digluwaat rek ndax kontaan. Moom usul yi la, moom usul moom daa am solo, macha allah. Ñoo ngi ko ñaan Yàlla defal ko barke ak mboolem ñuy jàllaat, xam naa dana leen diglu, danañ am solo lool. Mel na ni yónnee nga ma kàddu yi sëñ Fallu Mbàkke sama soppe boobu, sëñ Abdou Latif, sëñ Mouhamad Ahmad Lo. Waaye yi kàddu bi moo ko digloo sëñ Mourtada Ndiaye moom dama koy digloo ko digluwaat rek ndax neex gum neex te man ak am ko am solo. Jotaay bi dama ko bëggoon a teewe, boo seetloo sax dugaloon naa ko sama statut yi ba doon wax naan jotaay bi dana mat a teewe, ndax séentuwoon naa ci yu mel nii, surtout man mi nga xam ne jamono yi damaa xaw a soxla yu mel nii sax, ndax dama ci def ay gëstu, moo tax ma bëgg caa teewe, waaye Yàlla ma ko fàttali, xam naa dinaa ko jéem a topp ci YouTube bi ba mu àgg incha allah. Boo amee lien bi rek nga yónnee ma ko. Waaye séentu woon naa ci nag yii moom doon maa ngi ko doon séentoo ci bu génnee ci sëñ Lamine Sall moom, maa ngi ko doon séentoo ci moom. Barakallahu fiikum. Lii ngay def it am na solo lool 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 lool. Ay daal xam naa moom léegi gis Mourtada Ndiaye wax daal sëñ bàcc naa ko doyloo rek.
Déglu naa ko, topp naa yenn ci taaliqaat yi nga xam ne it mbokk yi def nañ ko. Waaw, daa mel ne daal xam naa si mbir mi moom ñaare jafe-jafe da cee am ngir moom xëy na dafa jubloo indi ne masala la moo xam ne bi li gën a siiw ci rawatina ci mazahib yi nga xam ne moom la ñuy sukkandiku ñun nii lañ ko gisee, nga xam ne ñi ko jiitu moom ci foofu lañ wax jëme seeni wax foofu lañ ko jëme. Waaye ci biir lool nag maanaam mu indi moom wane ne ci biir lislaam it am na yeneen wax yu ci rot yoo xam ne yi bokkut ak yi ñu miin fii ci suñ masala yi nga xam ne moo rot ci suñ mazahib yi. Su boobaa nag bu àdduna bi gëndaloo comme nii mu def nii nga xam ne joxe na ci ay misaal ci ay béréb yoo xam ne ni dafa laaj ki nga xam ne mooy jëflanteeg ñoom di jëflanteeg ñoom ci bil xikmati wal mawisati al xasana googi nga xam ne waxi alquran la. Waaw, su boobaa nag maanaa ndax waxam ji doonut buntub xam-xam boo xam ne bi daf ko nim ko indee nii au lieu ñu di ko raddu, au lieu ñu di ko raddu jàpp ne dafa indi lu yees peq peq peq, te moom li muy wax argumenté na ko, au lieu ñu di ko raddu wala ñu des rek ci li ñu miinoon, ndax du doon buntu bu yees boo xam ne bi dañ ciy jàpp, mu doon buntub ubbi buntub xam-xam ak gëstuwaat ci masala bi gën koo xóotal ba xam, walis ñu di ko raddu nga xam ne maanaam moom jékki-jékkiwul rek wax ne maanaa Nangam ji daal lii ngeen ko nii ngeen ko jàppe, waaye man jàpp naa ne fii jamono toll nangam ak nangam. Indi na ay wax, indi na ci ba ci ay tur sax tudd na ko, tàmbulee ci Alxasanul Basri ak ñam ca toftal ñëpp ba ci Urwatum nu Zubayr, nga xam ne ci ñi gaa yi gën a sukkandikoo ci seeni xadis la, ndax boo xoolee càllalaam moom muxaddisoon yi miin nañ ko lool, càllala gu Urwatum nu Zubayr nekk noonu. Waaw, moo tax daal man dama gis ne docteur Khadim def na ak ijtihaad gu mag a mag fii ci masala bi, te it mbir la moo xam ne bi maanaa ci biir ay waxam dafa indi lu yees, dafa indi ay déggin yoo xam ni maanaam ñun miinuñ ko woon a waxtaanaale, doonte ne beesut, waaye miinuñ ko woon a waxtaanaale. Su boobaa nag dama jàpp ne liy wàllu xam-xam fi mu toll nii, bu fekkee buntu xam-xam lañ indi, mooy lim wax moom la ñuy dàq, waaye duñ raddu ki doon wax. Waaw, wane ne daanaka dafa xaw a taal daayu musiba noonu. Waaw, loolu it moom dama jàpp ne mën naa nekk ak tayel ci xam-xam wala ak gàttañlu ci nga xam ne li nga miinoon rek ci ngay doyloo wala yu mel noonu. Waaye lim wax te argumenté ko kay ci lañ war a taxaw ba xam lu wér la wala loolu yi nisba ban nisba la am ci ak wér, ak du ñàkk boroom xam-xam yoo xam ni raddu nañ ko, ñoom lañ ko raddoo lan la, yooyu yëpp ñu delloosi ko pour mën a am nag ab takk boo xam ne bi dañ koy jële ci biir waxam ji. Waaye jàpp na rek day jaay kii wane ne xam na lii wala garaaw garaaw la, wala am na ku ma dégg sax mu jëfandikoo baat bu mel noonu. Waaw, te jàpp naa ne loolu nag moom xam-xam nag nit ki lim xam, li nga xam ne daf koo xam, donte ne ci ak yees la ko xamit, waaw, dafa war a mën a am possibilité man koo gaaral ñi nga xam ne ñooy boroomi xam-xam, diglu ko, bañ a diglu jëmmam moom mi nga xam ne moo koy wax, waaye diglu li muy wax ngir mën caa am ab takk bu wóor daal.
Masamba Touré, yow de mag mu banku ci xottu gerteem rek, faaw nga fexe ba génne ko rek. Waaw, yi nga ma envoyé nii ma déglu ko de, bi ma noppee daanaka mën naa laa wax ne kàddu yi ma dégg Muhammad al Murtada Njaay wax ko mooy samay wax. Su fekkoon ne luñ bind ci kayit la daal, damay signé rek ne la mogoog noonu noonu rek la demee de. Awma lu ma ci dolli, awma lu ma ci wàññi.
Ci masala bu xaw a jege lii moom laay beesalaat, te dama caa waxoon ne xam-xam mënees na koo séddale ci ñetti xaaj. Loo xam ne ci wàllu jàng ak jàngale la jëm, foofu moom lu ñu tuddee sujet tabou amu fa, mën nañ fa waxtaane lu nekk, kenn ku nekk mën naa saxal kaneen daj, ndax loolu mooy jëmmi xam-xam, te loolu moom mooy feeñal xam-xam. Beneen xaaj bi des fopp jëfe la tudd, fopp jëfe maanaam jël jëfe, loolu mufti moo koy gàddu, ki nga xam ne mooy fatwa, nga xam ne yow mi koy laaj soxlawoo mu lay taril mboolem li ci borom xam-xam yi wax, waaye moom comme borom xam-xam la, lam jàpp ne moo dëgër moom la lay wax, nga fopp ko jëfe ko. Beneen bi ci des mooy fokk jëfe, loolu qaadi moo koy joxe, maanaam loo xam ne qaadi bi jàpp ne lii mooy li sharia wax mu àtte ko loo ci yow, loolu da nga koy jëfe fokk, mooy par la force da nga koy jëfee. Léegi nag ñaar yu mujj yi ma tudd nag, bu dee ci suñ dëkk bi moom dafay tënkuwut, maanaam amuñu mufti boo xam ne nekk na lu officiel ñëpp nangul ko, amuñu tamit qaadi boo xam ne ci sharia lay àtte, moo tax daanaka mbir mi jafe jafe ba noppi jaxasoo. Waaye nag teewul lépp rek ñi nga xam ne mooy tullaabul ilmi la, ñi nga xam ne xam-xam ñor na leen, Te ñuy góorgóorlu ci waaru xam-xam bi, xàmmeente nañ seen biir, xàmmee nañ ko yore, ko yeyoo ifta ak ko yeyoo wut, xàmmee nañ koo xam ne buñ doon fal qaadi shari yelloo nañu fal ko ak yelloo ñu fal ko. Ndax masala bi taxoon may wax loolu, kooku tamit doon wax ci wàllu asaka, xisaab bi nga xam ne Sénégal yi dëppoo nañ ci, te mooy xisaab ko ci wàllu xaalis, nga xam ne boobaa nisaab bi lim lay jox, nisaab bi lim lay jox gën ngaa bari, mën naa bañ a àgg 500 000, mbaa bu koy àgg lim koy passé du bari. Moom nag mu bàyyi benn wax boobu, indi nisaab bi ci wàllu or kese, wane ne maanaam force nga am lu mat 4 millions wala 5 millions doo ko jëndee asak. Xam nga loolu ci réew moo xam ne réew mel ne Sénégal, nga xam ne dëppoo nañ ne ku am sa 500 000, sa 300 000, sa 1 million da nga koy génne asak, nga ñëw bëgg leen a jekki-jekki rek wax leen ne leen fekk amoo 5 millions bul génne asaka. Loolu ku yeyoo fatwa xam lan mooy tënk fatwa doo ko defee noonu. Daanaka mooy masala bi rek. Masala bi ki ci doon wax waroon naa mën a leeral ne moom nekkul ne dafa gis lu nit ñi gisut wala dafa ëpp nit ñi xel, waaye lii muy wax nii dafa am ci ñeneen ñu ko toxalaa rek. Bu dee ci muasiruna yi, ku mel ne ki Yusuf al-Qaradawi bi nga xam ne ba mu fi jógee yàggut, bind na ci ab téere tudde ko Istilhaq. Moom ci masala bi donc daanaka la doon wax, indi ci ay waxi borom xam-xam, jéem koo saxaal. Waaye loolu tamit boo dellusiwaatee ci suñu réew bi da ngay xam ne ñun dëppoo woon nañ ci ne doomi njaalo du doon. Kon loolu tamit ku yelloo nekk mufti doo jël loolu yi nga xam borom xam-xam yi dëppoo nañ ci ba noppi di ci dox, nga ñëwaat bëgg a indiwaat beneen wax, bëgg a jaxase xeli nit ñi. En tout cas muy ñaari wax yu yëpp, ku ci toogoon ak ay dongaam di leen jàngal, wax leen la gën a wér, noppi ne leen am na ay borom xam-xam yu wax la leen ak nangam ak nangam, kon kenn du leen yedd. Waaye nag bu fekkee ne fatwa nit ñi lañ bëgg, fekk li nga xam ne nit ñi dëppoo nañ ci ba noppi, nga ñëw xarloo la di leen waxaat leen, daanaka loolu moom jaxe sa xam-xam la, waaye du liggéeyal xam-xam.
Masala bi nag fi mu toll nii moom daa bari lool ñu ciy wax, ba ci asaatisa yi may gis ci suñ université yi sax daanaka dama ci doon werante ñoom lu bare bare ci masala bi nga xam ne côté bi Xaadim Buso di wax ñoom fa lañ jeng jëm, daa bari nag, daa bari lool. Mas naa ko laaj docteur Abdul Hayy Yusuf, moom ko gis la ci àdduna bi, fi ma fi xam am naa numéro léeg-léeg ñu jokkoo, mas naa koo laaj, dama lii la ma tontu booba. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Wa man kaana mawludan min nitaaji zina summa atarafa bihi abuhu wa nasabahu ilayhi fa innahu yaris. Koo xam ne dafa juddu ci njaalo, ginnaaw baayam reconnaître na mooy baayam, askan la ci boppam, bu baayam faatoo day doon, xam nga loolu la waxoon. Loolu bari na ñu koy wax ci suñ jamono yi, waaye daa mel nusuus yi ñu gis ni surtout xadis boobu sama sëñ Murtada Njaay doon jàng, te man moom xam fekkee ne koy mel ne xadis bu wér la, kon naka lañ koy déggee? Loolu ay problème la daal yoo xam ne daanaka luñ xamoon ci texte sariya yi daal ñu wéeru ci jàpp ne du dond. Léegi nag su fekkee ne maanaam léeg-léeg nag nit ki dem bay miraas, mën naa waxtaan ak ña nga xam ne ñoo moom alal ji, bu fekkee ne bàyyi bi dafay bàyyiwaat yeneen doom, ñu ne leen ah yéen de alali àdduna du dara, doon na am solo lool ngeen suturaal seen baay. Waaw, doon na am la solo lool ngeen suturaal seen baay ba léeg-léeg am na ci yoo xam ne mel na ni kenn mën na ko bañ a xam, wala ñu néew koy xam ba nit ñi duñ ko xam, ngeen bàyyi ko rek mu bokk ci ñi doon. Ba defee ñoom buñ ca d'accord loolu dana mën a nekk, xam nga loolu moom lu doon am solo la. Yow di mel noonu kii miraas mën naa def loolu bu ñu taxawee lànk nag, kon bu ñoo koy bu xaw yi sutura seen baay wala nangu waaye duñ ko kii moom du du jàll. Loolu daal xam naa ne moom ci mat a bàyyi xel la ci wàllu yooyu. En tout cas daal ak lu mën a am rek mënees na cee jàngat nag.
Léegi déglu naa docteur Khadim Bousso Ci gis-gisam ci doomi njaalo, ndax war naa doon wala wuta doon, wax na gis-gisam. Dégg naa am waa ju koy tontu di wax ne indi gën argument, waaye indi argument ci ñim indi si di dellu ci seen wax, ku mel ne Alxasan al Basri wala Umar ibn Zubayr. Waaw, donte docteur Xaadim it am na ay wax yu bari bari yu mu wax yoo xam ne benn bu nekk dañ caa war a taxaw. Bi ci jiitu mooy li mu wax ne nit ki bu amee doom te juddu ci sëy, mu ñëw nuroog moom, woon mu def tas ADN, ñu ne ko doom ji sa doomama, ñu ne ko doo du la doon. Loolu fu mu tegee? Loolu bu ñu demee ci nuroo gi, bu ñëwee ci nuroo gi, xadis boobu mu indi mooy alwaladu lil firaas, donte alfiraas sax ni nga ko firee foofu jubluwuñ ci loolu, ndax alfiraas ci musalax ci loxoom ab lal lay firee rek, waaye liñ ci jublu wala boog alfiraas ñaare firaas lal lañ ci jublu, waaye foofu majaas la Yonent bi alayhi salaatu wasalaam def ci nikah, ab sëy la ba jublu wax rek, maanaam doom ci sëy la. Kon ñu jëm ci nuroo gi dañoo wax ne hadis bi sababu wurud bi mooy sababu hadis bi, ku mel ne Abu Suleymaan al-Xataabi bi ñu ko wax daan ne jaahil yi dañ doon wut xaalis ci seeni jaam yu jigéen, daa samp ay xayma, bu ko defee samp ay xayma, bu ko defee ku ñëw ba ànd ak ñoom, ba ànd ak seen jaam yooyu, bàyyi fa xaalis, bu ko defee ñu daal wut xaalis ci ñoom daal. Mooy Alxuraan def na: wala tukrihu fatayaatikum alal bigaa in aradna tahassunan li tabtaxu aradal xayaati dunya. Léegi ñu daa def lu mel noonu su ci doom mosaana jóge, maanaam ku dem boo see jaam bi ba ànd ak jaam bi ba daam jóge ci ba doom jóge ci, su boobaa ñu yëgal ko ci ñi njaaloo ak moom, bu fekkee nangu nañ ko ñu yëgal ko ci ñoom comme niñ ko yëgal ci ab sëy. Léegi ku ñu wax sama amoon ab jirim, amoon ab jibir boog ab jaam boo xam ne daan sëy ak moom sama ba tey daana ko sampal xayma ñooñu waxoon léegi, daa ci wut xaalis. Léegi ab ëmb feeñ ci moom, comme ya Xutba ibn Abi Waqaas nekkoon mbokkum Saad ibn Abi Waqaas, daal di koy daal moom it daa ànd ak jaam boobu nga xam ne du woon borom këram, nga xam ne jaam bi daal Xutba sama daana ànd ak moom. Léegi Xutba daa ànd ak moom. Léegi bi Xutba faatoo nekk ab yéefar, jutta dugg ci lislaam. Léegi daal di wax Saad ibn Abi Waqaas ne ko doom yi nga xam ne moom la jaamu Samxa bi ëmb, su amee doom, doom ji maa ko jur, sama doom la, ngir jàpp ne lañ daa jàpp rek mooy ku musaan njaalo bu doom juddee ci yow lañ lay koy askanale. Léegi Samxa moom nga xam ne moom jaam bi tamit amoon doom ju ñuy wax Xabdu, ñoom ñaar bi ñu xëccoo doom ji, Saad ak Xabdu ibn Samxa moom xëccoo doom ji. Léegi Saad ne ko sama doom yi mbokk la, ndax waxoon naa la ko léegi ne ko ndax kii boobu Xutba moom moo daa jaam daa moo daa ànd ak moom doon du woon soxnaam, mu wax sama doom yi mbokk la, sukkandiku ca la amoon ci jamono jaahiliya. Léegi Sama ne ko sama mbokk la ndax sama baay ko jur, Xabdu ibnu Sama, ndax ci sama lalu baay la juddoo, comme li nga xam ne moo sax ci lislaam. Ñu dem ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yonent bi salaam daal di jox jaam bi Xabdu ibnu Sama, daal di xañ Saadu mi doom bi, daal di ànd ak Sama, daal ne ko sa doom la, daal ne alwaladu li firaas. Te doom ji dafa nuroo woon lool, moo tax ñu ne doom ji dafa amoon loo xam ne war naa mën a am sax ñu yéegal ko Sama, moo ñu askane ko Sama, ndax nuroo gu fes gu nuroo. Kon foofu li ñu ci dégg mooy nuroo gi mu wax ne moom la buñ nuroo tax na ñu war a mën a jox waa ji doom ji ne ko ya sa, kon nuroo loolu taxut, nuroo taxut, ndax foofu gis nañ ne Sama mii jaam bi nuroo doom ji nuroo na ak moom, waaye teewul dañ ko koo xañ, dañ ko koo xañ.
Dañ ko koo xañ, dañ ko koo xañ kii boobu, maanaam xutba mii jaam bi nuroo na ak moom lool, nga xam ne fekkoon dañu xool ak nuroo yonent bi ci dañ ko yéegal ci xutba, waaye da koo xañ xutba jox ko Samha, ndax Samha boobu moo doonoon borom moo doonoon sangub jaam bi. Kon nga gis foofu xadis bi dàq na nuroo, bu fekkoon dañu sukkandiku nuroo kon doom ji dañ koy jox xutba. Léegi kon foofu nuroo taxul ñuy wax. Léegi li jëm ci tase alin moom, li wax ne tase alin du juum, du juum fekkee loolu la demee, dama jàpp noonu la demee ndax borom xam-xam la. Kon su boobaa borom xam-xam dañ ciy sukkandiku, bu fekkee ne du juum toujours moom résultat bi muy joxe benn lay nekk moom, ci tase nañ ko anam yu nekk, kon su boobaa mënees na caa sukkandiku. Léegi misaal bi mu joxe ci fiqhu nawazil, moom it fiqhu nawazil dëgg la, borom xam-xam yi dañ ko war a itteewoo bu baax a baax, waaye àggul nag ci ñuy wëlbati nusuus yi. Nusuus yi moom ni ko suñ borom alquran, suñ borom ci ak matam moo tëggee nusuus yi alquran muy xaddis noo xam ne lu mën di xew rek mën naa ànd ak moom, mën naa ànd ak moom. Kon jamono moo war a adapté wu jëm ci nusuus yi, waaye nekkul nusuus yi mooy adapté wu, jamono mooy adapté wu ak lu xew rek ñu delloo ko ci nusuus yi. Loolu moo waral xiyaas am, loolu moo waral istinsaan am, loolu moo waral musala am, mboolem dellukaay yi sukkandiku at yu dul alxuraan sunna ak ijma am, loolu moom xam nañ ko. Léegi li jëm ci li mu wax ci waa ji nga xam ne da doon tuub, ñu ne sànga dafa araam, jigéen dafa araam, nangam nangam, loolu day leelu ci al hikma. Am sunu borom moom ud'u ila sabili rabbika bil hikma, kon loolu day leelu ci hikma ci anam nga ñu war a wootee nit ñi rek, ndax xam nañ ne sàngara sax bi ko sunu borom di araamal ci ay étape la ko araamale, jékku-jékki rek araamal ko julli yi, waaye da leen ko wattandikuloo, di leen ko soriloo ba seen bakkan miin ko mu doog ko araamal ci ñoom. Kon loolu day dellu ci kii, maanaam day dellu ci hikma. Léegi lu aju nag ci wàllu donduloo doomi njaalo, loolu mbirum masab la. Doomi njaalo day doon wala doon, loolu mbirum masab la, ndax ni ñu ko waxee boo demee ci masab Abi Hanifa, ñoom dañuy wax ne waa ji bu fekkee ne nangu na doom ji ne moo ko jur, kon su boobaa dana dond, dana dond, loolu la day dond. Waaw, bu dee ci masab Maalik ñoom duñ ko doon loo. Teyit buñ doon ba koy doon loo tamit loolu fa day am, ndax doomu njaalo joo xam ne juddoo cib sëy bu new dañ koy doon loo tey jii, am na nu muy demee, mën naa xañ keneen koo xam ne lislaam moo ko jox àq, moo ko jox àq. Ci misaal, bu fekkoon ne waa ji dafa am doom ju góor yoo xam ne dañ ne doomu njaalo la, mu war mu nekk ñu ne dañ koy dondloo ak ay mbokkam nekk, kon waa ji bu ñu ko dondloo day xañ doom njaalo ji, day xañ ay mbokkam. Kon su boobaa kii judduwul cib sëy, ñee nga xam ay mbokkam lañ àq juddoo cib sëy, kon su boobaa xañ na leen. Loolu it mën nañ ko xoolaat. Waaw, li ma wax ni tey jii, maanaam fekkoon ne waa ji dafa nekk, dafa jugee bàyyi fi doom ju góor, ñu ne doom ji doomi njaalo la, ñu ne léegi na dond. Kon su boobaa mbokki waa ji nga xam ne dañoo waroon doon, kon waa ji da leen xañ, ndax doom bu fi nekkee ay mbokk dootu doon. Kon su boobaa doom ji xañ na mbokk yi te doomi njaalo la, te mbokk yi am nañ àq doon te kii njaalo la. Loolu it waroon nañ ko laaj. Kon bu boobaa loolu nu muy demee. Kon loolu mooy sama gis ci masala mi daal.